Baye Abdou Gueye mi nga xamante ne moo nekk ci commission secrétariat, te it kilifa yi jiite ko, dañ koo jox kàddu ne ko waxal. Maanaam sama wax ji ma doon tënk mooy rek man naa ne demu leen bàyyi kenn. Kon bàyyi kàddu yaa ngoog, ñu jox la nga wax li nga xamante ne mooy solos bureau yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu nuyoo Serigne Cheikh Diop Makhtar mi suñu kilifa ci jataay bi ak Baye Serigne Diop ak seen rakk yëpp, ñoo ngi nuyu njabootuk sëñ Makhtar gépp ak taalibey sëñ Makhtar yëpp. Xam naa nag suñu kàddu moom lottu nan lool ci jël ko, ndax suñ kilifa yi fi ne, waaye dañ ñoo jox ndigal nañu faaw nga wax li ñu tënk ci bureau yi, ndax xëy na yaakaar na ne mën naa koo leeral, mais ñu ngi ciy tuub bu baax ci kàddu yi. Gannaaw bu loolu jàllee, daayira bi fédération des daayira waa kër sëñ Makhtar Diop Cump moom la tudd. Fédération bi nag li ko tax a jóg mooy lëkkale daayira Serigne Makhtar yépp ak fu mu nekk ci Sénégal ak ci bitim réew, ñu lëkkale leen ba mu doon benn. Ndax doxin wa ni doxe, ku ci nekk xam na ni doxe, kenn du umpule sa moroom ci dara, ngir liggéeyu Serigne Makhtar bi jëm ca kaw rek moo tax a jóg. Liggéey boobu nag daayira yi waxtaan ci ba juboo ci, daat ne dañuy taxawal ab fédération bu lëkkale daayira yépp, nga xam ne lépp luy liggéeyub Serigne Makhtar rek ñoom ñoo koy ànd di ko def ba am ci lu kawe njort sëriñ bi ñu koy liggéeyloo. Ñuy ñaan sëriñ bi ngeen ñaanal ñu ci bu baax, yéene jooju ñu am ñu àggale ko, ndax ñun liggéeyal sëriñ Makhtar képp moo ñor. Gannaaw bu loolu wooyee, ñu ñëw ci bureau bi, ndax bureau bi ki ko jiite mooy Serigne Cheikh Diop Moustapha, mooy président d'honneur. Président d'honneur mooy ki nga xam ne moo ñuy lëkkale ak suñu sang si toog. Lépp loo xam ne war nañ koo wax suñu sang si, moom lañ koy wax, mu doxal ñu ko, waxal ñu ko ba ñu amee ko nañu ko bëggee. Ak kilifa gépp, kilifa gu nekk ci Touba goo xam ne bëgg nañu àgg ak ci moom dara, sëñ Cheikh Diop Moustapha moo ñuy doxal loolu. Loolu mooy président d'honneur, moom lañ jiital ci lépp, moom mooy personne morale bi ci bureau bi. Sëñ Cheikh Diop Moustapha moomu, Serigne Mbacke Diop moom sëñ Amdi mooy président nag bu fédération bi. Président fédération bi moom moo lëkkale ñépp, moom fépp fu commission nekk loxoom ma nga ca, mooy xool finance ndax ma ngay dox, trésorier ma ngay dox, culture ma ngay dox, moom fépp la nekk. Ndax ab président moom moo jiitu commission yi, daanaka mooy ministre yi, ku ci nekk looy def rek di nga ci waxtaan ak moom, mu waxtaan ci ak bureau bépp ban d'accord. Kooku mooy président bi. Président boobu nag ñu ngi ci toftal sëñ Xaadim Seck, mooy vice président ba, ak Serigne Ibra Gueye Mbacke Bawol, moom it vice président la, ak sëñ Ndiagne Diop moom Baye sëñ Cheikh, moom it vice président la. Ñoom ñeent ñooñu ñoo nekk ci présidence bi. Ginnaaw bu loolu jàllee, secrétariat général mooy ñëw. Secrétariat général moom rôle am mooy lépp lu xew ci daayira bi moom moo koy bind. Moom archive yépp ci moom lay nekk. Moom mooy carte yi ñuy jaay fi mu ne, day am registre boo xam ne képp ku jënd carte rek saw tur ma nga ca mu bind, mu enregistré ko ci logiciel yi, ci xarala yu bees yi xew, nga xam ne bu ñu tàppee numéro nangam rek dana ne numéro nangam Fallou Gueye la, wala ñu ne leen numéro nangam Modou Diop la, indi moom turam ak numéro téléphone am yépp da koy génne. Loolu mooy secrétariat. Moom lépp lu jëm ci wàllum bind ak archive, nga xam ne buñ toogee 3 at ba 4 at la ñu defoon daaw 2022, buñ ko ko laajee du ca bàyyi dara, bu ko indee lépp day leer, ñëpp gis ne lii moo fi amoon 2022, nii la jaaree. Secrétariat boobu nag ku ñuy wax Baye Abdou Gueye moo ca nekk, ak Serigne Aliou Diop moom Baye Serigne, ak Serigne Ahmad Diop moom Serigne Dame, ak Sëñ Ndiagne Diop Soura. Ñooñu ñoo nekk ci secrétariat bi, ñoom loolu mooy seen rôle. Buñ jugee ci secrétariat nag ñu dem ci trésorier.
Trésorier moom ñëpp xam nañ ko comme ni ñu koy woowee, moom xaalis bi lañ koy dénk, maanaam lépp lu ñu jaay ci ay carte moom lañ koy dénk, wàññi ko dénk ko ko. Lépp lu ñu jaay ci ay reçu, reçu yi nga xam ne chaque weer dafa am ay reçu yoo xam ne bu carte yi jàllee reçu yi par weer lañ koy jaay. Góor 1000 francs lay dagg, jigéen 100, xale 50. Nga xam ne góor gu nekk at mi 2000 la ak 400, bu dee jigéen 6000 la, 1200, bu dee xale 3000 la, mooy 600. Loolu mooy reçu yi. Carte membre yi ñuy jaay nii moom mooy wane ne ku ko jënd rek bokk nga ci fédération bi. Carte de membre yi, xale bi mujjee juddu kër sëñ Maxtaar sax war naa dagg carte de membre, ndax mooy wane ne bokk na ci fédération bi, bokk na ci daayira Serigne Maxtaar yi. Loolu mooy carte de membre. Moom at mu ne, at mii ren gii lañ ko commencé, incha allah bu neexee Yàlla bu déwénee carte day génnaat yeneen carte, ndax carte bi nga dagg at mi la, nga daggaat carte 1000 francs, mooy wane ne bokkaat nga ci daayira bi. Reçu yi door a ñëw, reçu yi chaque weer dinañ ko jox daayira bu ne ak ña fa nekk ñoo koy jaay. Bu ñëwee jox la reçu 1000 francs ngay dagg, weer bu deewaatee ñëw nga daggaat 1000 francs bu dee góor, bu dee jigéen weer 100 ngay dagg, bu ñëwaatee beneen weer ba nga dagg 100, beneen weer ba ba at mi di mat. Bu dee xale tamit 50 la. Ñuy ñaan ku ci nekk nga dagg reçu chaque weer, sa soxna dagg, sa njaboot nga daggal leen, ndax loolu mooy doxal liggéey sëñ Maxtaar bi. Ndax xam ngeen ne léegi lu ñuy liggéey rek ay koppar moo koy def, te ay koppar faaw ñu am ko ci kees gi, nga xam ne dara duñu bett. Ndigal lu ñëw kër sëñ Maxtaar rek buñ ko jotee léegi bu subaa ñu mën koo faj teg ko di xaaraat leneen ndigal. Loolu nag pour ñu am ko faaw ñëpp laxasaayu jaajuwaat di dagg reçu yi chaque weer, ndax reçu yooyu moo am importance. Ndax carte bi 1000 francs la, ñëpp ko war a dagg, mais reçu yi mooy par weer. At mi buñ ko dajalee rek dina matub lim. Bu ko defee lépp luñ bëgg a man liggéeyal sëñ Maxtaar rek danañ ko liggéey, te duñ aajoo ñuy dem fenn. Ñun njabootu sëñ Maxtaar rek daan doy képp liggéey ko, duñ soxla ndimbalu keneen. Loolu nag faw ñëpp def ci seen yitte ñu koy dagg. Waaw, loolu laa doon leeral. Secrétariat bi jàll na, trésorier bi mooy loolu. Sëñ Gànnaar Diop moo fa nekk, moom Baye Serigne Cheikh Mbacke Guèye, moom Baye Ibra Guèye, ak sëñ Mambay Diop moom sëñ Moustapha ñoo fa nekk. Ñoom xaalis bi ñoom lañ koy dénk. Ñoom lu commission lu daayira yi jaay ci carte yi ak reçu yi, ci ñoom ngay ñëw nga versé ko, ñu bind ko, bindal la reçu nga garder. Nga xam ne yow da nga am reçu boo xam ne boo ñëwee da nga ne man kat jaay naa nangam weer nangam, versé naa leen nangam, reçu bi ngeen ma jox mi ngi nii. Bu ko defee ñoom waa trésorier ñoom ñooy xool lu waay versé rek ñu bind ko dugal ko seen compte. Léegi nag bu trésorier bi demee ba jàll, ñu ñëw ci commission d'organisation. Commission d'organisation mooy lépp lu xew kër sëñ bi rek ñoom, comme tey jii waa commission d'organisation bâche bii ngeen di gis ñoo ko fi organisé. Ca suba lañ xëy si, lépp luy liggéey ñoo ko fi liggéey. Ñoom macha allah boobu ba léegi ñoo ngi dox ci lu jëmal bés bi kanam. Commission boobu ki ko jiite mooy sëñ Aliou Diop moom Serigne Amdi moo ko jiite. Jibi Nger ma nga ca, Mafal Gueye moom Baye Pape Gueye ma nga ca, Maam Ngor Diop bu Daara ja ma nga ca, Pape Nger Dakar ma nga ca, sëñ Modou Diop Baye Serigne ma nga ca, Modou Sarr Soura ma nga ca, Baye Mor Gueye moom Baye Moussa Gueye ma nga ca, Serigne Diop Touba ma nga ca, Jaaji Samp Cump ma nga ca, Alla Diop Cump ma nga ca, Moussa Gueye moom Baye Cheikh bi tamit ma nga ca. Gannaaw bu commission organisation demee ba jàll, ñu ñëw ci commission communication. Communication nag moo yor lépp loo xam ne kër sëñ Maxtaar lay jóge, di lu ñu war a leeral mu génn ci biti wala leeral ko ci njabootu sëñ Maxtaar gi. Commission boobu dafa am solo, ndax dégguma ko moom ku ko wax rek commission communication moo defut la mu war a def, ndax communication moom war naa def ba képp koo xam ne rek yaa ngi kër sëñ Maxtaar lu xew doone yëguma ko, ndax WhatsApp yaa ngi fi, téléphone yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Bu ngeen fexee ba li xew kër sëñ Maxtaar njabootu sëñ Maxtaar gi yëg ko, incha allah lépp luñ bëgg a liggéey sëñ Maxtaar rek danañ ko ko liggéeyal. Commission boobu lépp luy xibaar wala lu sëñ bi Ndigal lu ñëw mu war koo jox njabootu sëñ Matar gi ak lu mu mënta doon, bu jaaree ci fédération bi, communication ñoo koy jël àggale ko ci taalibe yi ak soppee sëñ Maxtaar yi. Communication mooy def loolu. Communication boobu nag ña ca nekk mooy sëñ Fallou Gueye ma nga ca, sëñ Moustapha Diop moom sëñ Amdi ma nga ca, Samba Nger ma nga ca, Cheikh Rat Diop Cump ma nga ca, Matar Diop, Serigne Makhtar Diop moom Baye Sëñ Cheikh tamit ma nga ca communication. Ñoom ñoo ne communication, ñoom information bu ñëw ci kër sëñ Makhtar rek ñoo ko war a jàllale ba fa gën a sori, ñëpp war koo yëg, ku ko war a yëg war koo yëg. Waaw, bu loolu demee ba jàll, ñi ngi ñëw ci président commission sociale. Commission sociale mooy li nga xam ne mooy ndimbal li nga xam ne moom la ñuy dimbale képp ku bokk kër sëñ Maxtaar te yittewoo ko. Maanaam njabootu sëñ Maxtaar gi, képp koo xam ne duñ ko ñaan Yàlla am na loo xam ne daf la dal te sa loxo jotul sa ginnaaw, commission sociale moo koy saytu ba ñëw xool la ca war, mu ñëw ci bureau bi ci fédération wax ko fi. Bu ko waxee, bu ko defee képp koo xam ne yaa ngi ci bureau bi, ñu waxtaan ci nekkat diwkat nangam nangam. Bu ko defee ñu xool lu ca yellu ak lu ñu yaakaar ne buñ ko fa yóbboo lam bu dee ab tawat lu mën a doon mu saafarawu. Commission bi waxtaan ci def ko. Te nag buñ koy def it dañ koy def ci sutura, dees nañ ko def ci sutura ba kenn du ko yëg. Moo tax commission boobu commission bu am solo la. Waaw, commission sociale moom taxawu ñi nga xam ne dañoo am seen loxo jotu seen ginnaaw wala ñu am loo xam ne bëgg nañ ko te mënuñu ko, commission sociale doxal la ci ba na nga ko bëggee mu amee noonu. Te loolu liggéeyal Serigne Makhtar dong mooñ tax a jóg. Moo tax commission boobu lu am solo la, ndax ndimbalante moom ci kër sëñ Makhtar, ci biir kër sëñ Makhtar dara ëpp ko solo. Bu loolu demee ba jàll, ñu ñëw ci commission sociale boobu. Ña ca nekk mooy Serigne Bara Diop moom Baye Sëñ Cheikh, Maam Cheikh Diop Touba, Matar Diaw Nayde, Moustapha Nger moo fa nekk, daayira Gàmbi la bokk, ak sëñ Mbacke Diop moom sëñ Moustapha ca daara ja. Ñoom ñooñ ñoo nekk commission sociale. Bu loolu demee ba jàll, ñu ñëw ci commission culturelle. Commission culturelle moom ña fa nekk mooy ñi nga xam ne liggéeyu Serigne Makhtar bi di ko leeral, di ko waxtaane, ndax ñun sëñ Makhtar dong la ñu am. Te commission bi mu ngi ci gëstu li mu man war ko waxtaane taalibe sëñ Makhtar yi xam Serigne Makhtar am luñ ci xam. Ñeneen ñi nga xam ne tamit nekkuñu ay taalibe sëñ Makhtar di ay soppe tamit, commission culturelle moo leen di leeral lu ci waay bëgg leeral ci Serigne Makhtar war nga am loo koy laaj. Commission culturelle ñoom noppi nañ ba lépp loo bëgg ay leeral ci Serigne Makhtar rek daan la ko leeral ci na nga ko bëggee, ndax ñoom gëstu sëñ Makhtar doo nga leen ñor. Mooy commission culturelle. Ka fa nekk mooy Serigne Makhtar Diop moom Serigne Amdi, El Hadj Seck Touba ak Serigne Khadim Diop moom sëñ Bass. Ñu ñëw ci commission chargée des affaires des relations extérieures. Commission boobu moom mooy lëkkale daayira sëñ Makhtar bi ak yeneen daayira yi nekk biir Touba wala mairie bu Touba wala lu mu mënta doon organisation bu nekk Touba. Ndax commission boobu bu dee ay këyit lan war a wut wala lu ñu war a waxtaane ak maire bi, lu ñu bëggoon lu jëm kër sëñ Touba, commission boobu moo cay dem dox ca la mu cay dox ba la ñu bëgg ñu am ko. Commission boobu moom li moom mooy lëkkale daayira sëñ Maxtaar ak leneen lu nekk ci biti, mu doon ab daayira wala mu doon ab organisation wala mu doon mairie. Commission boobu ña ca nekk mooy Serigne Mbay Badiane ak Serigne Khadim Diop moom Baye Serigne Cheikh ak Serigne Gora Gueye moom Baye Ibra Gueye, ñoom ñoo ca nekk. Mu des commissaire au compte. Commissaire au compte moom mooy ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, xaalis ba ca nekk. Mooy ku dugal sab xaalis da nga bëgg ñu leeral la la nekk ca xaalis ba. Commissaire au compte nag moom mooy toog ñëw Ci trésorier mu laaj ko ne ko at mii kat nangam lan fi dajale ci xaalis, nangam nangam, ana xaalis ba? Trésorier ne xaalis baa ngi nii. Mu ne ko lii wërta tol nii, mu ne ko nangam lan ci frais ak nangam ak nangam, reçu yaa ngi nii. Mu xool ko, vérifier ko, ne ko noonu la demee, jërë ngeen jëf. Moom liggéeyam mooy contrôler finance yi génn ci daayira bi, nu mu mënta toll rek moo koy contrôler, xam ko, nga xam ne bu ëllëgee buñ defee comptabilité ne nangam la ñu frais, moom dana mat seede ne lii kat moom lan frais, ndax man fu ñu ko masaa def daanaa toog, daanaa ko saytu, nin ko waxee ak li ma bind ñoo bokk. Kon nii lañ frais xaalis bi ne woon ci daayira bi, nangam lañ ci frais, nangam moo ci des. Moom contrôler donc moo ko tax a jóg. Moom ka ca nekk mooy Mamadou Guèye bu Baye Papa Guèye moo ca nekk ak Thierno Diop Touba. Léegi commission féminine moo fa des, mooy bi nga xam ne jigéen ñi rek ñoo fa nekk. Boobu jigéen ñi ñoom seen liggéey mooy lépp loo xam ne liggéey jigéen la ci kër Sëñ Maxtaar, ñoom lan ko bàyyee di ko ànd ak ñoom, di leen ca gunge. Jigéen ñooñu xam naa ne dañoo bëgg a bàyyi ba pare ñu xool, ndax ñun waa Mbakke am na ñun fa tànn, waa Daara ja, waa Cump, waa Touba, ñëpp dañuy tànn andi ko. Dañoo bëggoon a bàyyi ba tey bu ñëwee ñu dajale ñëpp, ñu xool ñi mën a bokk ci liggéey bi, ñu ànd ak ñoom liggéey ko, liggéey ko. Loolu moo ñu tax a jóg. Ñun waa Mbàkke nag tànnoon nañ ñeent àndaale ko bi ñu ñëw, muy Mati Cuun ak Aram Ñang ak Xadi Kend ak Njaaye Cuun. Ñooñ lan tànn àndaale leen. Léegi commission finance moo des. Commission finance moom Baye Pabum Ibra Gueye moo fa nekk ak Njaga Jóob bu daara ja. Moom it danañ ko complété ba mu mat. Commission finance moom carte yi moo koy jaay, maanaam buñ paree nii reçu yi daayira yin am yépp dañuy jël carte yi des ak reçu yi ñu jébbal ko commission finance su daayira ba. Moom moo koy jaay di ko taxaw ca dëkk ba mu nekk. Bu dee Mbàkke ñooy taxaw daayira ba di ko jaay, bu dee Cump, bu dee daara ja, bu dee Sura, fu mu mënta doon Touba, commission finance mooy jël carte yi di ko jaay, di ko bind. Bu ko jaayee ba mu àgg, mu ñëw ci trésorier versé ko ko ne ko lii laa jaay ci weer wi. Trésorier bind ko, denc ko fu wóor, ba nga xam ne buñ demee ba 6 weer wala ba 3 weer ñu dajaloowaat xool ñaata reçu lan jaay, ñaataa nekk ci kees gi, ak bu dee doxin wi yeex na ñu soññaan nit ñi xool nu ñuy defaat ba reçu yeeg carte yi di jar, ndax mooy indi dara ci kees gi, te kees gi mooy liggéeyu sëriñ bi, te liggéeyu sëriñ bi warut a sooxe. Kon ku ci nekk war nga cee def sa kayit kéemtalaay kattan. Bureau bi noonu la tëdde. Sëñ bi, ñu leen ni ñaanal, ngeen ñaanal ñu bureau bii, bureau biñ taxawal, Yàlla may ñu kattan ak wér gu ñu àggalee liggéeyu sëñ Maxtaar bii ñu sumb te ñu bëgg koo yóbbu fu kawe seen njort. Ñu leen di ñaan ngeen ñaanal ñu ci, ndax kat ñun liggéeyal sëñ Maxtaar dong moo ñu ñor, sëriñ Maxtaar dong moo ñu ñor. Kon ñu ngi li tàllal loxo di sàkkuwaat ñaan rek ngeen ñaanal ñu suñ fédération bi bokk ci fédération yi gën a kawe ci àdduna bi, bañ koy dégg fu ne ci àdduna. Maa ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi, xam naa ne kàddu yi xaw naa gudd, waaye ak leeral rek lañ ci jublu woon. Bu dee lu dëng la, xam naa ne ci man mii la, waaye ñi ma yabal moom leer na ci seen bopp. Ñoo ngi tuub bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye, mu mel ne rek kàddu yi nga xamante ne nasoon nañ ko pour nga jottali ko mbooloo mi leer na, te ku ci nekk xam na la nga ca war a def ak lan la ca sant loo war a def ëllëg. Jërëjëf.